Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Booy seet situation bi nekk ci Afrique, dañuy comprendre njàngaleem Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi muy wax ni dañoo dem ba ñu dëkk ci kaw suuf compatible tuñu ak li nekk ci kaw suuf. Xaal safatul li mu li saf, mango safatul li mu doon saf, ndox sax neexatul ni mu doon neexee, parce que moral yi ñoo baaxatul pour mën a dëkk dëkkin wu sell ci yenn ci ay doxalin. Bu fekkee dañu banaliser lépp loo xam ne injustice la te justice def ko, kenn du wax. Bu fekkee dañu banaliser jël nit ki dugal ko kaso, mu dund métit ak souffrance ba ñu naan mu ngi ci diggante dund ak dee, ñépp noppi. Bu fekkee histoire démb ci ay kàddu dafay répété wu waat, dafay répété wu waat ci ni nekkete ñi doon ñaan ñu di leen may, ñaanatuñu ñu di leen may, muy kilifa diine. Bu fekkee dañu dem ci àdduna ba kiy jaay doole, ñi koy taggal ay maamam di ko wax ni yaa fi nekk, moo dem ba ëpp doole justiciable bi, muy ki nga xam ni mën nañu koo dóor te du mën a fayu, mën nañu koo xas te du fayu, mën nañu koo dugal kaso te du fayu, parce que Sénégal y a problème, mais àdduna ci boppam dafa am problème. Bu ñu demee ba nga xam ni suuf si doon nangu nangootul, asamaan si doon taw tawatul, perturbation am ci kaw jaww ji, am ci géej gi. Bu ñu demee ba nit ki ñu ne ko fii boo fi duggee da ngay dee, mu ni qu'importe, mais naa fi dugg, nga xam ne am nañu problème mu moral. Li woon démb du tey, ndax jamono ju nekk day am contexte am. Mais Yàlla teeloon nañoo xamal ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bari na lu ñuy tuumaal jamono, bari na lu ñuy tuumaal jamono, fekk na ñun ñoo ko indi ci jamono, ndax Yàlla du soppi lu nekk ci aw nit lu dul ni nit ñooñu ñoo soppi li nekk ci ñoom. Gis nga, respect bi war a bàyyeeku ci ki yilifaate dem ci ki mu yilif, bu demee boo wàññeeku, ki ñu yilif day daal di fippu. Alaaji bu Saaxo nee na moytandiku leen fayu ku ñu tooñoon. Bari woon naa fu nit nekke patron, jaay doole ka mu yilif ba dàq ko fa mu doon liggéeyee, ëllëg ñu dàq ko mu fekkiwaat surgaam ba ca fa muy liggéeyee, surga ba nekk chefam. Fayu ku ñu yilifoon dafa metti. Bu fekkee nag amagul jàppandaluk mën a justifier la mu def, dañ koy jàppe ku dëng, ku jubadi, ku yarediku, ku xamul boppam, ku xamul valeur am, parce que eggagul ci moment wu fayu. Te jaaduwul ñuy def ci xel xalaatu nit ñi fayu. Li tax mu commencé tey sama introduction ci vidéo boobu, boo demee ci suuratu Rum, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan: zahara al fasad fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi naasi. Yàq gi dafa takkarnaasi ci kaw jéeri ji ak ci kaw géej gi, te kenn sababul yàq googu am lu dul nit ñi nga xam ne ñoo ko defal seen bopp. Waaye Yàlla nee na li tax ma bàyyi nature bi continuer di dénaturé wu, di yàq, Yàlla nee na man maa leen bëgg a ñamal as lëf ci li ñu def pour ñu xam ni la ñu def njombe la. Yéen ñi nga xam ne xëy na déggoo leen arab, texte baa ngi noonu, lire leen ko en français. Kon nekkate li ñuy dund, nekkate souffrance bi ñu nekkee, nekkate coono bi ñu nekkee, ñun la, ñun ci suñu bopp ñoo ko teg suñu bopp. Dox fu ñu warut a dox, taxawee nu ñu warut a taxawee, génn ci suñu yëg-yëg yi respect, génn ci suñu xol yi cofal cofeel, génn ci suñu dundin mbëggeel, transformé ko nafeq, fumiste, bañante, ñàkk yërmande, xatalante, jaayante doole, bundu xatalante. Donc nii la ñu mën a dundee. Mu dellu soit ci njàngaleem Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, incompatibilité bi ne ci diggante nit ñi dëkk ci àdduna bi ak environnement bi en tant que tel.
Xam nga ni nawet yi tëddee ci wàllu taw, nawet yi ni ñuy tëddee ci wàllu taw, daaw boo pratiquement boo seetee 2023 bi yépp pratiquement amul sedd. 2023 bi yépp amul sedd, pratiquement amul sedd bu ñuy wax, bu ñuy jàmbat, parce que environnement bi moo dénaturé wu. Te lii daf ñuy delloo ci histoire bi Yàlla waxee ni malaayka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Man Yàlla, je veux, dama bëgg wàcc ci suuf koo xam ni daf may représenter. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Lan moo nekk réponse malaaka yi? Xam ngeen ni weddi wuñu Yàlla. Xam ngeen ni malaaka du weddi Yàlla. La yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Mais dañu ni Yàlla: atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa. Ah Yàlla, nan nga mën a wàccee ci suuf ñoo xam ne yàq dong lañu fay nekk ak di tuurante ay deret? Tey nit ki fowe bakkenu nit te tus du ko ci fekk. Ñaata ndaw ñoo dey ci Sénégal ba léegi gisuñu lu ci kenn wax, ñépp a noppi. Barke démb la ñu fa wax ay attentat yu am, ñaari nit faatu, mu doon lu metti lu kenn rafetluwul. Mais ni ñu xaymaa jëf-jëf ju ñaaw jooju ñu def ci bis bu lakk ci ay nit, nañu ko xaymaa jëf-jëf ju ñaaw ci bal bi ñu dóor nit mu daanu. Est-ce que mën nañu muñ ci Sénégal ak jàmm ji fi nekkoon, harmonie bi fi nekkoon, bëggante gi fi nekkoon, ñu dem ba ay nit génn di manifester, ñu dóor nit bal mu daanu, te ba léegi xamaguñu ëllëgu loolu? Ñu nekk ci réew muy incarné démocratie te ñu gis ay sooxe yu bëri. Sénégal dong la ñuy wax wala àdduna bi yépp la ñuy wax? Ndax zaharal fasad fil barri wal bahr, àdduna bi yépp a tax ñuy wax. Tey foo dem ñu ngi dund ak ay problème yu ñu mënul régler. Tey foo dem ñu ngi dund ak ay tawat yu ñu mënul régler. Foo dem ñu ngi dund ak musiba bu ñu xamul kañ lay teggeeku, ndax problème mu jikko la ak tooñ yi nga xam ne moom la ñu nekk ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ni tooñu, ñaanu ku ñu tooñ, Yàlla du ko delloo. Diggante gémmañu kiy ñaan ak nopp Yàlla amul barrage, directement lay def ci Yàlla. Yonent bi nee na diggante làmmañu ki ñu tooñ ñaanam ak noppi kiy faj tooñ di Yàlla amul barrage, day génn dugg ci nopp Yàlla, te Yàlla du gàntu mukk ñaanu ku ñu tooñ. Mun nañu nekk ci jàmm ak salaam ci dëkk ci di tooñante. Li lay wax incompatibilité bi ñu nekk ci àdduna tey, dafa am coup d'état ca Niger. Chef d'état yu CEDEAO yi ni dañu war a def intervention militaire pour soutenir France, pour mu delloo soit ordre ca Niger. France, pour mu delloo si ordre ca Niger. Ordre bi mooy ñu delloowaat réew ma ci loxo Bazoum. Bazoum dañ ko arrêté, dañ ko séquestré comme ñoom ni ñu koy woowee. Mais xam ngeen ni du séquestration, coup d'état bu ñu la reyul dañ lay dugal prison mbaa ñu teg la fenn foo xam ni sa mën-mën dootul bëri. Mais comme ñoom séquestration lañ koy woowee, d'accord, nañ ko valider, ñu séquestré ko. Waaw, bu ñu defee intervention militaire pour delloo si waat Bazoum, ngeen foog ni Bazoum dana dellu ci nguur gi? Caaxaan baaxul. Ñi def coup d'état bu dugal Bazoum ci benn puqus bu mu mënalewul boppam, bu ñu jëfandikoo doole ci seen kaw, du ñu lijjanti Bazoum soog a wax leneen. Est-ce que ñiy xalaat nañu pour sauver Bazoum? Souvent même ci seen xel yi bu ñuy xalaat, ci nasinu palang yi bu ñuy xalaat, day dëggal juste lu tubaab di wax naan crime du mat mukk, crime du mat mukk. Tey bu ñu defee intervention militaire, kan mooy musal Bazoum ci soldat yi ko jàpp teg ko fu mu mënewul? Beneen bi ci des, est-ce que bakkenu Bazoum moo gën centaine ak centaine Nigériens yi nga xam ne war nañu faatu boobu ci boobu opération militaire?
Doon ay civil, doon ay innocent. Est-ce que alalu Bassoum moo gën alalu nit yi yàqu ci intervention militaire? Est-ce que France moo war a rétablir ordre ca Niger sax? Foofu nag, foofu la question bi nekk. Lan moo war a doon taxawaayu CEDEAO? Li tax li am ci Niger defuñu ko woon Burkina Faso, defuñu ko woon Mali, defuñu ko woon Guinée? Et puis sax, lan moo tax tey coup d'état bëgg a nekk mode ci Afrique? Foofu la question bi nekk. Coup d'état rafetul te kenn rafetluwu ko, mais lan moo tax tey mu bëgg a nekk style ci Afrique? Pourquoi mu bëgg a nekk mode ci Afrique? Pourquoi nit ñi nekk ay fan ci soldats yi def coup d'état, alors nit ñi doon móolu ci soldats yi def ay coup d'état? Pourquoi? Est-ce que après le coup d'état dina tax changement am ci dundinu nit ñi, dina tax réew bi développé? Li ñuy woowee démocratie tey ba tax bépp soldat bu jël nguur ñu tam la, démocratie boobu, est-ce que la mu bind ci ay chartam ñu ngi koy respecté ci réew yi nga xam ni coup d'état amu fa? Ndax ni démocratie la ñuy dund, réew bu ñuy dundee démocratie comme charte yi démocratie bind, néew na fu ñu ko respecté ci àdduna bi. Da ngay mbubboo démocratie ngir falu, soppi démocratie def ko doolécratie ngir di contrôler ak di duma ki la neex. Ëllëg gi si biir soldaar yi nangu nguur gi ci say loxo, ñu tam leen di ko woowee coup d'état. Yow, ñaata coup d'état nga def? Def nga coup d'état doolécratie, def nga coup d'état constitutionnel, def nga coup d'état jaay doole, def nga coup d'état xañ nit ñi seeni ay droit. Kenn rafetluwul coup d'état, mais fokk situation bu amee dañu koy jàngat. Même ñi def coup d'état, dañ leen di laaj ban avancement ngeen def. Par exemple, bu ñu jëlee misaalu Mali, mais coup d'état def na fa solution. Néewoon na looy toog 2 ba 3 fan te déggoo ay attentat yu ay soldats maliens dee ak ay civil dee. Tey ñëpp bokk nañu benn jotaay waxtaan, xam ni kenn ki leen doon nax ki bokkul ci ñoom la, ñu génne ko. Te gis ngeen yéen ñëpp investissement ci wàllu agriculture bi Mali di waajal ngir fexe ba la muy dundee ñu koy bayee ca Mali. Kon kooku, bu ñu laajee ñi def coup d'état résultat, daañu joxe résultat. Ñi deful coup d'état ñu fal leen ci li ñuy woowe ñoom démocratique. Nañu def bilan, nañu def bilan. Xam nga, bu ñu demee ba nga xam ni dañuy agresser environnement ngir tabax infrastructure te duñu interroger environnement boobu pour nit ña fa dëkk la ñu soxla, loolu mooy dañu maa fal, maa ngi doxale ni mu ma neexee. Tey bu fekkee état dafay bënn 1000 forage, 2000 forage, 3000 forage, 4000 forage pour nit ñi, dafa bëgg nit ñi am ndox. D'accord, ndoxu maam Yàlla mi jóge ci suuf, bu ñu ko bëggee am bu gaaw, dafa laaj ay investissement. Après l'investissement, courant bi doxal forage bi, nguur antanu ko. Courant bi doxal forage bi alimenté nit ñi, nguur antanu ko. Ba ñuy egg ci jamono ju ñu naan dañuy privatiser ndox, jox ko ay étranger, ñu indi seeni kayitu bopp ak seen ordinateur di facturer saw askan ni mu leen neexee, te amoo ci benn kàddu ngir teggi loola. Waaw, lu ci démocratie wax? Maa ngi leen di delloo ngeen liir téere Xadaafi bi ñuy wax Kitaabul Axdar. Bu ngeen liiree Kitaabul Axdar, di ngeen xam ne ni ngeen di woowee démocratie du démocratie. Xadaafi mi ngeen wax naan dundul démocratie, dafa toog ci réew mi doxal li ko neex. Ba mu follee ko ci réew ma, ñu rey ko, la réew mu dugg ci musiba bu mu xamul kañ lay génn. Gis nga caaxaan yi tubaab yi def ci suñu bopp yi, bëgg jàpp suñu njiit yi, transformé leen ay gouverneur, di leen xolloo fu ko neex a defloo ak di leen defloo lu méngoowul ak droit wu seen aw askan, ba seen doxalin dénaturé fa askan wa dëkk, mujj ñoom ak seen environnement am incompatibilité. Yu mel noonu moo war a dakk. Suñuy ressource, ñun ñoo ko war a jariñoo. Boo seetee ci aaya ba muy zaharal fasad fil barri wal bahri, al mufassiruun, muy ñiy tekki ñu bëri, dañu ko tekkee comme li xew tey: jël environnement bi, def fa ay usines yu koy yàq, dénaturé ko, Gas ko ci anam bu ñaaw te duñu ko suulaat, jëmbatuñ fa garab, yàq géej gi, taal fa ay bombe pour dajale ay jën. Li ci baax ñu jël, liñ ci bëggul sànniwaat ko ci géej gi, jën yi daw, ñenn ñi lekk seeni morom dee. C'est-à-dire defuma tey bi am ci environnement bi, bi am ci àdduna bi. Loolu moo dénaturé àdduna bi tey ba géej gi ak jéeri ji yépp yàqu, te noonu lañ ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Moo tax Yàlla teg leen li mu leen teg te doo leen ci am pexe, te bu leen ni nattu Yàlla la, li ngeen def la leen Yàlla fay. Caaxaan baaxul. Te malaaka yi dañ ñu yey: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Xam nga, bu ñu demee ci réew bu ñu ni am na démocratie, nit taxaw génne ngànnaay dóor nit bal mu daanu te amul suite, y a problème. Bu ñu demee ci réew ba nit ki dañ koy jàpp dugal ko kaso, soog a seeti li muy def, déglu ko ci ay tontoom, ñu sukkandiku ci teg koy daan. Jamono jooju ñu fàtte ni alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Même yow booy wax, ñu xam ne yow faroo ak ma Sàmba nii ak ma Demba, suq ak dungur yi nga xam ne dañu am fu ñu féete ci wàllu politique, il se permet di la saaga, di la insulter, di la wax lu ñaaw, di la taxer lu ñaaw. Mais fekk na booba da ngeen a xamul ni ñi nga xam dañuy yeete tey fàttali ñi jiite, tey fàttali itam ñiy sàkku jiite, ni position ba ñu nekk ñoom ñu ëpp courage. Dama ni ñiy taxaw te faruñu fenn ci wàllu politique, kenn ëpp leen courage ci toog bëgg réew mi, di alerter ñi falu, di dànkaafu ñi faloogul, pour wax leen li réew mi soxla ci wàllu démocratie, ci wàllu jikko ju baax, ci wàllu développement, ci wàllu doxalin. Ñoo leen gën a pare, ñoo leen jëkk a noppi. Saaga ébranlé wu leen, bundu xataal ébranlé wu leen, dugal kaso ébranlé wu leen. Te loolu moo mën a ñàkk. Li jaadu mooy bu ñu la dénkee ngay déglu ki farut ak yow te farut ak keneen di la alerter. Fokk ñu génne ci suñu xel yi, saa bu nit ki waxul li la neex nga taxé ko ko far ak keneen. Nit ñi am nañu liberté comme bi nga am, am foo far ba mën a jiite mbaa nga falu. Bu ñu tànnee féete ak askan wi ngir di la fàttali li matul, defe naa ne say partenaire la ñu war a doon. Loolu moo jaadu. Mais li am tey ci dëkk bi, wolof daan lépp naan ki la yóbbu police mooy sa noon. Tey ñu dem ba jël nit ñi miinal leen yoonu kaso ba ñu jàppe ko dem tool, te ñu bëgg suñu xol yi set di ëmbal cofeel kenn ku ne ci suñu biir, mënul nekk. Dañoo génne cofeel ci xol yi, bàyyi ci ay gàkk-gàkk yu ñuul, mu nekk lumb bu neexul tifli, mujj soppali ko doon kañaan ak mbañeel. Te loolu bu ñu ko wanee ci mbedd mi, day indi dëkk boo xam ne du dal. Kan mooy responsable bi? Gars yi, nañuy waxante dëgg. Fokk ñu ndëppal réew mi, fokk ñu ndëppal Afrique, fokk ñu ndëppal àdduna bi. Boo toogee ci ab chaise, na nga xam ni moomoo ko. Boo amee ay pouvoir, na nga xam ni moomoo ko. Sama xarit docteur Cheikh Ahmadou Bamba Diagne dafa wax wax bu am solo ni fokk ñu bàyyi naan président diw def na une telle réalisation. Non, non, parce que bu ko deful, kenn xamul lu muy def. Mu ngi mel ni yow boroom kër nga toog jox sa jabar 100 000 francs ni ko toggal ma benn palaatu ceebu jën. Mu toggal la palaatu ceebu jën, nga añ ba noppi, mu ñëw di tiitaroo ceeb bu neex, fàtte yow sa dépense. Ndax 100 000 francs bu ñu ko defee ci benn palaatu ceebu jën, war naa tooy te saf te neex. C'est exactement ça. Ñu jox la lépp, jàppandalal la lépp, nga def benn réalisation ci benn infrastructure bu nit mën a jëfandikoo, nga koy mbubboo ak di ko glorifier woo, parce que y a problème. Parce que loolu warut a nekk ndam ci yow. Da nga war, boo ko defee ba inauguré ko, nga jéggalu askan wi ni leen lii doyul par rapport ak li ngeen ma jox. Lii ma leen tabaxal muy stade, lii ma leen tabaxal muy tali, lii ma leen tabaxal muy hôpital, lii ma leen tabaxal muy nangam, baal leen ma àq, ndax li ngeen ma jox moo ëpp li ma leen tabaxal. Ñaanal leen ma, ma fexe wàccuwanteeg li tegu ci sama kaw niw sas. Li ma am yéene mooy def lu ëpp li ngeen di xaar ci man. Voilà, loolu la ñuy xaar ci ñu ñuy jiite tey. Bu ñu demee ba baykat bi amoon 5 hectares di bay, benn baykatu dimanche bu xëyul gontul Xam ni suuf patrimoine la, trésorerie boo xam ne du jeex. Mu dem leb ci banque yi 30 millions, ñëw jënd suufu baykat bi. La ci des mu jëmbat ay garab, gas fa benn forage, recruter waat baykat bi, di ko fay salaire 30 000 francs. Ñu toog noppi, y a problème. Bu ñu demee ba yenn ci ay réew mel ni Sénégal, ñu ni booy fayeeku 30 000 francs bokkoo ci ñu ndóol. Booy fayeeku salaire 30 000 francs bokkoo ci ñu ndóol. Maanaam boo mënee am chaque jour 1000 francs, duñ la considérer comme ku ndóol. Ngeen xam ni y a problème. Ngeen xam ni ñun, est-ce que ñun nawloo nañu askan wi? Te tey kenn ku nekk li nga am ci opportunité, li nga am ci avantage, li nga am ci chance, bu ñu la bàyyi woon ak moom nga doxal, ñu gëm loola njom ak njàmbaate, ñu gëm loola liggéey takkook farlu, ñu gëm loola détermination, ñu gëm loo ni yaay tabax sa àdduna, sa àdduna yow yaa koy tabaxal sa bopp, doo xaar ci lenn ci nguur ni ci gouvernement. Kon nit ñi soppi doxalin. Mais bu ñu demee ba gën a valoriser dóorkat, mu am avantage ak opportunité boo amul, yow muy liggéey man loo mënul, di teg di la ko teggi parce que dafa am fu mu far, wala dafa am ku muy tagg, wala dafa am ku muy defar bakar fegoo. Kii dëkkee liggéey suba ak ngoon, ñu utal ko limite ci am amam, soit benn salaire bu ndaw bu ñu ni bu koy fayee ko sax ndóolatul, te nga xam ni salaire boobu yow mëtu la sax carburant wu benn fan, yow mi nga xam ni dañu laa jox léppi askan wi. Kon xëy na da nga jàpp ni yaa war a gën a bénéficier wu keneen ku mu doon ci li askan wi teg ngir war koo jariñoo. Daanaa dégg ci waa Forum Civil ñuy demander équitable ci wàllu ressources yi, ci wàllu li Sénégal am, ni bu ñu bëggee tàng xol yi nit yi nekk ci nit ñi dañ faw séddale gi ci liy bàyyeeku ci réew mi tegu ci ak maandute, tegu ci ak maandute. Xam nga dafa am lu paradoxal, xam naa mooy tomb bi may jeexale. Dafa am lu paradoxal. Jamono yi Oussama Ben Laden, lu ñu doon wax, dañ doon wax baatu terroriste. Ñu dem ba yàgg loolu tas ba ci Sahel bi, ñu leen di woowee ay terroriste. Te fekk na ñooñu dañu am pas-pas, am lu ñu gëm, waaye xeex ba xeexu tribu la woon, xeexu xeet. Yéen xam ngeen ni xeex bi ëpp ci li nekk diggante Mali, Tchad, Algérie, Mauritanie, affaire xeet la, waaye du affaire diine. Mais tubaab yi fexe nañu ba féetale ko affaire lu diine ngir mën leen a woowe ay terroriste. Ci biir groupe terroriste yooyu am ci ñu occidentaux yi ñoo leen di financer pour yànqal nguuru Afrique ga fa nekk. Yéen ñëpp xam ngeen loolu. Président Burkina Faso woo waa dëkk ba ñu participer, def cotisation, mu jënd ay ngànnaay, former ay ndaw pour ñu xeex ak terroriste yooyu nga xam ni chaque jour ñu rey ay nit, ay fukki fukki nit foofee ci Burkina Faso. Mu ni loolu dafay dakk. Looloo tax mu daaneel nguuru coup d'état ga fa nekkoon. Xam ngeen ni Burkina Faso dafa tegle ñaari coup d'état. Ay soldats dañu def coup d'état, attentat terroriste yi gën a yokk, kii defaat coup d'état ni moom premier objectif am mooy recruter ay ndaw, former leen, utal leen ngàndaay, ñu xeex ak terroriste yi. Waaw, ma foog ni ki def loolu, li mu def, yow mi doon xeex terroriste, yow occidentaux bi, ma foog ni loolu mooy sa ndam. Nga ni ko non, non, ñi nga recruter, former leen, ay milices lañ, waruñu exister ci benn réew. Te ngeen former ay terroristes yu existe ci am réew, existe ci am réew, di xeex ak waa réew ma, di fa rey ay bakken yu amul wéeruwaay, amuñu ku leen dimbali, amuñu ku leen assister. Ma jël ci waa réew ma jox leen i ngànnaay ñu xeex ak terroriste yooyu. Ngeen ni man li may def légalul, te ñee la ñuy def ngeen bëgg ko légalal. Kon rey terroriste occidental bi daal, ki dëkk Europe wala Amérique moo am sañ-sañu rey terroriste, waaye africain amul sañ-sañu xeex ak terroriste. Te ñun bis bi ñu lakkoon Sénégal barki démb, ñu ni ñu ko def ay terroriste lañ, te ku nekk xam liy tegu ci seen kaw ci ay daan. Dem ba yegg ci nit kuy def manifestation sol cagoule, dañu lay jàppe comme terroriste, te sax mën nañu laa dóor bal nga daanu bout portant. Waa ki taxaw di xeex ak ñooñu ngeen di wax ay samba boy, ba wut yoon wuy tax ngeen mën leen a dóor bal ñu daanu, nga ni yow daal, yow mi koy xeex, comme bokkoog ñun gis-gis, ni nga koy xeexee légalul. C'est paradoxal.
Yu mel noonu composé tey àdduna bi dem ba naturé démarche yi moo ñu jàpp. Mais fa ma commencé woon laaj dellu siwaat. Xal neexatul, ndox neexatul, suukar sax neexatul, suukar sax neexatul, diwlin sax niinatul. Xam ngeen li ma leen wax, li la walaatu diwlin daan toggal ci ceeb ay jamono, tey daanaka liitar moo la koy toggal ngir ceeb ba niin. Y a problème. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, incompatibilité bi am ci àdduna bi, mais ñun ñooy responsable bi, ndax zaharal fasad fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naasi li yuziqahum baada alladina amilu laallahum yarjiun, laallahum yarjiun. Amaana ngeen delluwaat, assumer seen responsabilité, xam ne li yàqu yéen a ko yàq, ngeen tuub te dellu ci dëgg. Voilà la réalité, voilà la réalité. Mbokk yi, lu dul dëgg du dëgg. Te position boo mën a am, nit dong nga, mënoo nekk leneen. Noo mën di toll, nit dong nga. Moteur boo mën a am, mécanisme boo mën a am, nit dong nga. Moo tax Yàlla ba mu waxee kullu nafsin zaiqatul mawt, ñu ne ah, kon nit mooy dee, mais état du dee. Tubaab indi ko benn langage naan les gens meurent, l'administration demeure. Ok, Yàlla ni leen déedéet, kullu man alayha fanin. Kon fii mécanisme bu fu mën di nekk, ka koy doxal bu deewee, mécanisme ba aussi day mujj ràpp, moxañoo, yàqu. Ku wet da ngay interroger histoire, nga delluwaat ci jamonoy Firawna, jamonoy Namrud. Bari nañu, bari nañu ay buur yoo xam ne yàq la ñu nekk woon ci àdduna. Tey amatoo sax benn jeexeetal ci seeni jaar-jaar. Am na ci sax ñoo xam ne seeni histoire dañ ko sax di jomm di nettali, parce que dara baaxu ci. Dëgg dëgg dong la tudd. Nañu bàyyi caaxaan yi ak mbewte gi nga xam ni day sabab nit ñi bañ la, day sabab ñu xeeb la, day sabab du ñu la wóolu, day sabab du ñu la gëm, day sabab du ñu la naw. Ñu ngi xaar seen ay commentaires te ngeen jàppale ñu ci abonné suñu chaîne, ngir loolu moo ñuy gën a dimbali ci gëstu yeeg xalaat yi, ngir gën a mën a def liggéey bi ngeen di xaar ci ñun. Jaa ngeen jëf.